Ci pàcc bi waxtaanee li nga xamante ne moo am ci li nga xamante mooy actualité bi, Sidi Diop ak ki nga xamante ne da koy waaj takk wala takk na ko. Jimbori.
Waaw, xam nga démb ba tey nit ñi aussi ñu ngi naan Sidi Diop day takk jabar quoi. Waaw, loolu la rek, mais vraiment takk jabar moom ci góor bu ko defee war na ko def, bu ko deful war na ko def quoi. Wax dëgg Yàlla war na ko def moom. Wax dëgg waaw.
Nan nga gisee takk beeg may gu man mënuma wax dog may gu njëkk bi
May gu njëkk gi neen premier cadeau bi rek.
May gu njëkk gi premier cadeau.
12 millions, 1 million pour robe de mariage bi, bague de fiançailles bi 6 millions.
Boo robe bi 6 millions parure en or.
Nan nga gisee dog bi?
Waaw, xam nga loolu bu fekkee am na ci, xam nga nit moom lépp loo def ci takk rek jar na ko. Mais xam nga takk bu demee ba ñu indi ko ci internet, ban takk lañ war a indi ci internet ba pare quoi, loolu mooy wax bi. Loolu tamit daf si war a bokkaale quoi.
Mooy comme lan?
Non, xam nga tey bu ñu ne Sidi Diop day takk jabar, waaw, ñu ne kan lay takk, ñu ne xam nga benn gel boo xam ne si showbiz la nekk moom tamit comme Sidi. Léegi comme ñoom ñaar ñu siiw lañ, xam nga loolu moo ñuy permettre pour ñun ñu wax ci. Parce que tey xam nga bu ñu nee Sidi Diop day takk jabar, may na ko 12 millions, du noonu? Ñu ne jox na ko valeur or buñ ko xaymaa 6 millions ak robe 1 million tamit.
Ak robe de mariage.
Waaw, loolu baax na wax dëgg Yàlla.
Vague def
Mais bu fekkee loolu lépp joxe na ko ba pare wàcce ko ci këram moom dana gën a neex.
Mu wàcce Sidi Diop wàcce ko ci këram.
Non, bu fekk man laa wax de, jigéen lu ko waay defal jar na ko. Mais bu fekkee am na, man du ma def loolu ci jigéen ba pare di luye, du ma ko def de.
di luye. Wax nga wax de.
We ah xaw ma de, wax dëgg Yàlla.
Maanaam dafa joxe daal 12.
Non, bu ko defee ba pare wàcce ko ci këram moom dana gën a neex.
Dana gën a neex.
Exemple, Sidi Diop su doon wax ak man tey takk jabar bi droit la, mais bu dee loolu lépp def na ko, wax dëgg Yàlla suy jigéen bi di sëyi Yàlla na ko wàccee ci këram. Mais du ma def loolu lépp ba pare di ko wàccee si appartement bu ma luyee, du ma ko def ah, du ma ko def ah.
Kon su ma bëggee dégg Jimbori, da nga contour li nga xamante ni moom la Sidi Diop joxe may gu njëkk.
Non, bu dee noonu la ko joxee laa wax, ma ni Yàlla na ko wàcce ci këram. Parce que xam nga ñun bi ñuy wax si Sidi Diop ba léegi gisagoo ku ñëw ne la Sidi Diop fële mooy këram. Kër Waali rek ngay gis ñoom ñu fay daje. Kër Waali rek gis nañ Sidi kër Waali, gis nañ Sidi kër Matar Diop, gis nañ Sidi kër kii, mais gis nañ diw kër Sidi Diop gisaguma ko.
Wax nga lu am solo.
Waxal rek. Xam nga tey dëgg-dëgg takk jabar droit la, parce que sa maam daf ma doon wax benn wax bu am solo, nee na xajal leen sa papa mu sukk, góor gu nekk war na ko daw. Da nga war a wut jabar comme say moroom. Parce que booy seet Sidi Diop ci reeri may ga ci lañ ko jàppee woon, du dëgg. Ba pare tamit warul tëgg soirée ba soirée bi jeex, kuy du bu tëggee ba soirée bi jeex, ñaar mooy am ànd ak nit ci kër jabaram reer fa doog a ñibbi këram wala reeri may ga.
Mais gisoo ni Wally gën na ko poussé ci mu takk jabar, parce que Wally gis nañu mu génn benn single ni Sidi takk jabar.
Waa xam nga Wally Seck wax dëgg Yàlla position bi mu taxawee ak bi Sidi taxawee nekkul benn. Te Sidi mun na taxaw fi Waly taxaw bu góorgóorloo quoi, ak ñu jàppale ko daal pour man. Parce que Sidi Diop mën na way déjà. Man daal man li may wax man, su fekkoon ni man maay Sidi Diop wala ma nekk ci staffam, li ngeen lim nii dama ko koy jëndalee orchestre mbaa kër.
Ba kër.
Ah way, wax dëgg Yàlla.
Ah mais tamit ku
Non,
Fafa, loo wax ci loolu?
mais est-ce que du waa li nga gëm, est-ce que du tamit yéene boobu la am?
li ma gëm laa wax de.
Wax dëgg Yàlla ndax jong bu ju mel ni nastu wax
Parce que dañ naan jigéen loo ko defee rek jomb ko.
Non, xam nga waa
dëgg fa neex Yàlla. Tey nga koy indil premier cadeau, tegal ko 12 millions la ñu wax, tegal ko parure or buy jar 6 millions, robe buy jar 1 million ak yeneen yu sew sewaan yi nga xamante ni si am na ci.
waaw waaw waaw
Ma nga dégg la léegi say biir wax nga ni su dee looloo am, su dee loolu la def, defoon ko ci këram moo gënoon fuuf, moo njëkkee wala jëndee ko orchestre kartanka mu nga xam te ne da koy takkee li nga xam moom moo di jabar.
waaw wala jëndee ko orchestre. Waaw waaw, mais xam nga tey kuy laaj nga jëli indi de. Yow segoo segam amoo kuy laaj, yoroo kër, yoroo oto bu nit mën a gis, Nga indiwaat kuy laaj kañ ngay am.
Mais est-ce que du tamit nag jabar ji tamit xëy na bu ñëwee, comme li ñuy wax, am na ñoo xam bu ñu takkee jabar si la seen ay buntu wërsëg di ibbeeku.
Non.
Am na ñoo te pare li ngay wax nii, est-ce que Sidi sax xalaatul lool, wala est-ce que Sidi tamit amul loo xamante ne si mu ngi ko teg à côté pour dëkkuwaayam wala pour kër wala pour dara?
Non, mais xam nga, kaay ma wax la daal, dafa am loo xam ne moo njëkk.
Moo njëkk.
Xam nga ñu bëri dañ naan soo takkee jabar mun na ubbi sa buntu wërsëg. Mag ñi daaw ñu ko waxee noonu de. Xam nga mag jabar bu nekk dañ daan wax ni wërsëg la. Booba mag ñi daan ko wax, xam nga lan la woon? Bu ñu mësaan takk jigéen dañ lay daggal tool. Tool bi ngay bay wërsëg la pour góor gi.
Wërsëg la.
Mais tey ban jigéen nga fi daggal tool?
Toolu amatul sax.
Kan moo tax naan takk jabar ubbi mun na ubbi sa buntu wërsëg? Loolu fan lañ ko teg?
Mais ak ñi nga xam te ne ni ma ko mën a tuddee, Fatou Mbaye, peut-être ay influenceurs lañ, parce que ku xam Nasto xam ko mu ngi ci série yu mag yi, mu ngi ci publicité yi, ba ci suñu publicité Zador bi, macha Allah, gis nga ko mu ngi ci. Est-ce que kooku tey nga dem di ko jëli soxna, day laaj dot bu day laaj dot de. Day laaj dot comme ni ko defee, day laaj dot bu takku.
Waaw,
Ndaxte xale la boo xamante ne si, macha Allah, xaw ma nag.
Mais xam nga lan ngay calculer? Yéen boo seetee série yi liñ ciy fay ak li ñuy fay ci publicité yi, munuñu la kaa fay nga jënd kër.
Mënuñu la koo fay. Ñaar
Nga jënd kër léegi.
Dëgg la.
yooyu soo ko boolee, publicité bi ak série yi.
Yépp munoo cee jënd kër.
Ah bon?
Xam nga tey mun nga wax ni mun nga ci am siiw quoi. Xam nga siiw day ànd ak dara quoi sometime bu la Yàlla dimbalewul loolu. Parce que ku siiw yaa ngi ci coono.
Surtout.
Tey jii boo siiw rek boo ko xasee def sa mbokk yépp lu yëngu yow la ñuy woo.
Dëgg la.
Wallaay ak a leer, xam naa ci dara.
Du dëgg. Député nga ensemble mais bul xam la ca ginnaawam. Mais dama lay wax ne la nit jigéen bi lu mu siiw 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 siiw, yow góor bi yaa koy yan. Am na wala amut? C'est que liñ ko indi ci pénc mi moo tax ma ciy waxtaan.
Dëgg la.
Mais Sidi wax dëgg Yàlla sama xarit la, parce que am na kasitam boo xam ne bi mu ko génnee bokkoon naa ci ñi ñu woowoon ñuy déglu. Du dëgg wax dëgg Yàlla. Mais dama ne su doon man maay moom, su fekkee kër amagul, man bu ma mayee lu tol noonu booy wàcc yow dinaa la wàccee ci këru 50 millions.
Non, man sama xalaat dama jàpp ni Sidi am na kër de. Man loolu laa jàpp parce que ku mayee dot bu toll nii war ngaa war a mën a am kër xanaa.
Non, non, xam nga waa mais waa léegi xam nga ñun bi ñuy wax ba léegi wax naa la ne da gis nañ diw kër Waali ngay gis.
Jimbori dogguma la ci.
Gis nañ mais kenn gisagul di gis nañ diw kër Sidi Diop. Wax ji li muy bëri bëri kenn fekkagu ko këram. Du dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ñun du ñu mën a wax ni am na kër wala amul kër.
Wala amul kër.
Mais li doon gën a jaadu, xam nga Waali da ngay ñëw ñu ne la fii mooy kër Waali, nga xam ne fii këram la.
Dëgg la.
Sidi nag yooyu yëpp jomb ko. Mais man damaa gis ni encadrement bi gisuma mu yore orchestre. Te bu yoroon orchestre dana gën a baax. Du dëgg.
Dina gën a toj.
Waaw. Après waat gisuma mu yore kër. Gisuma mu yore oto bu xam ni bu seer a seer la. Du dëgg. Ba pare gis naa nag mu mën a way. Ci moom am na lu raw loolu. Ci kaw mu xam nu mu koy exploiter. Ma ni mais du ma mayee loolu lépp di la wàccee ci appartement, du ma ko def. Mais damaa defa ni jabar ji buy dem nii xanaa du wàcc ci appartement bi.
Ah, man moom
Aha, Fafa,
Loolu laa
pour dire vrai moom, wax dëgg Yàlla xaw ma nag, xaw ma nag, mais man daal jàpp ma ni peut-être takku jab man lii du soow, lii est-ce que du soow biis tamit, Fatou Mbaye?
dogguma la. Weuz, mën nga ñu may benn, mën nga ñu génneel benn image bi nga xamante ne moom la soxna si image bi. Mi ngi nii. Waaw, mais xale bi daa jongoma.
Lii du clip.
Aha, mais jëlal ma jongoma ji Jimbori.
Man clip man waaw. Non, Nastu yow kii waxuma la 12 millions sax, waaye ki ne nii 15 millions, 20 millions da nga ko koy tegal ci table bi.
Ah, macha allah, daa jongo jongo ma na moom.
Kii loo am da nga ko koy jox ci boori
Aha.
Non, mais xam nga waa xaaral, xam nga li ngeen di wane nii.
li nga li kii suñu siwul de, kii forme naturelle la.
Li ngeen di wane nii baax na ci jigéen torop, mais jigéen ci góor est-ce que xam ngeen lan la?
Lan la?
Kumpa.
Kumpa.
Xoola jigéen lu mu rafet rafet bu ñëwee ci góor gi yi ngeen di xool nii. Jigéen ki mu doon kumpaam ci la rafet, mais ki mu doonul kumpaam kooku dootul soxla taar gi, li muy soxla mooy jikko ju rafet.
Surtout.
Man moom jingo
Xam nga lu ma la wax? Jigéen bi kenn waxul du nangam quoi, mais jigéen xam nga lan la ko góor di doyee? Si pour wéttal la, mais du diw dafa rafet naa ci def xaalis, yooyu yëpp amul sens. Jigéen moom lu ko waaye defar jar na ko.
Aha.
Du dëgg.
Ëpp na ko.
Mais Sénégal dañuy xoolee diw jar na lii, diw jar na la. Gis nga fii koo fi defar mu rafet, benn jigéen ñaaw.
Ba nga
Dëgg la.
Sa doom dong bu demoon salon ñëw dootoo ko xàmmee.
préciser baax.
Dëgg la.
Du dëgg. Mais dama ni xam nga ñu siiw ñu bëri bu ñuy takk dañ koy indi ci internet bi, bu ñuy tas ñu indi ko ci internet bi. Te sëy nag dama lay wax benn affaire, lépp lu ko tas nuyoo woon na ca ngoro ga fay ñu.
Ca ngoro ga dañ koo fayu, loolu waxi mag la.
Mais dama ne man laa wax, waxuma Sidi Diop. Su ma yoroon 12 millions di ko jox nit Booy sëy si doo ma fekk ci appartement. Loolu am naa ci droit.
Ci kër gu plein, ci kër daal nga bëggoon mu fekk fa.
Booy wàcc di nga ma bu fu ma joxee 12 millions, joxe 6 millions, joxe 1 million, booy ñëw di nga fekk ma teg këru 75 millions.
Toog di la xaar.
Mais Jimbori nag, li ngay wax nii, man moom vraiment je suis pas d'accord.
Wala ma yore sama orchestre.
Non, man moom Fatou Bintou, doguma la, mais pour man ba nii may waxee ak yow Fatou Mbaye, non, man gawuma daal, gawuma, dama jàpp ni man clip la,
Man moom d'accord ma si loolu. Waaw.
Non, clip laa ko
man loolu laa jàpp.
Non,
jàpp quoi ba tey.
Même man mii loolu laa jàpp, ah,
Kii
man moom gëm
gawuma.
ñemeew la takk, ñemeew la takk.
Non, non.
man moom gëm naa takk, man moom gëm naa takk bi déjà, gëm naa takk bi déjà, parce que dañu wax ni 5 ans de relation ñoom ñaar moom la ñu def, yàgg nañ et tout, te daan nañ dégg aussi ay indices yoo xamante ne daan na génn, ñuy wax que ni Sidi Diop ak Ndeya dañoo nekk et tout.
Ah, lu tax Ah, gëm nga ko.
Donc nekkul loo xamante ne lu bett nit ñi la bi ñu annoncé li nga xamante ne moom mooy mariage bi. Mais li ma d'accordul ci li nga xamante ne mooy suñu frère Jimbori mooy moom investissement bi lay xool.
Aha.
Waaw, moom jàpp na ni 12 millions beeg, xam nga, parure beeg, 6 millions beeg, robe 1 million bi, investissement boobu noonu te Sidi mënoon na ko jël dugal ko feneen. Mais parfois dama doon dégg ñu daan wax naan booy ñaan naan bu ma fekkee awma kër wala fekkee tukkiwu ma du ma takk jabar, nee nañ boo moytuwul doo tukki doo takk.
Waaw, ndax xamoo ba ban moo ciy jiitu, xamoo ban mooy te xamoo ba xam ñaar yooyu yëpp di nga ko amam déet, sabablu la.
Voilà, xamoo, voilà. Danga naan kay maa ngi ñaan Yàlla tukki, su ma paree takk, su ma ñëwee takk. Bu ko defee Yàlla daal lay yombal tukki bi, soo ñëwee daal di takk. Ba tax na parfois gis nga man dama jàpp ne Jimbori nga takk moo gën a yomb tey ji ñu dégg Sidi mi ngi ci leneen, parce que nga takk stable moo gën tey ñu dégg ñu ne Sidi tey mi ngi ci leneen.
Nga la waaw.
Comprendre nga? Parce que parfois tamit jabar da lay tax nga am benn stabilité boo xamante ni xëy na di nga mën a concentré wu si sa carrière, am voilà, moytu lu bari, moytu xale yi nga xamante ni ñoom xam nga ne dañuy toppaate rek, yaa ma gën a xam.
Surtout moytu lu bari en tant que artiste.
Yow di nga mën a concentré wu daal ne nag man fi mu nekk nii nii am naa ay plus de responsabilité nekk ci sa carrière. Pour man kër bi ak leneen ak leneen mën na ñëw, parce que ba tey Sidi xale la. Xam nga ba tey xale la, te loolu yëpp après mën na ñëw. Kër moom Yàlla moo koy maye. Bien vrai que nag da ngay sabablu, mais man dama gis ni mariage bi ak kër bi ça n'a rien à voir, parce que mën nga commencer tey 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 takk jabar, Yàlla ubbi say buntu xéewal, nga daal di dal ci loo xamante ne da ngay xëy rek daal dem jënd kër. Rawatina nag këru Sénégal ke ñëpp xam nañ ni que ni da nga jënd, mais yomb la yombul de. Sénégal
Tabax ko yombul, man nga
Non,
yombul de, am terrain yombul de,
am terrain mais tabax yombul.
xam nga tey
parce que jeunes yu bëri fi mu nekk nii dinañ liggéey bay waaj a dem retraite pour ñu am kër, c'est tout un problème.
waa xaaral tuuti ma wala xam nga wërsëg.
Waaw.
Wërsëg, kër ak billet Màkka bokkul ci wërsëg, Yàlla moo koy moo ñaale nit.
D'accord.
Mais xam nga tey ñun dañuy bu dee yow da nga siiw tamit, dafa am lu bokk ci yow loo xam ne nit yi dañ koy paree gis. Man clip laa gën a gëm ni Sidi Diop mii day takk jabar. Parce que xaara xaara, xam nga Sidi yorul orchestre, gisuñu ko mu tabax benn kër.
Ah,
Wax dëgg Yàlla di jël kii naan da koy jox ay 12 millions ak ay nangam nangam.
Mais non, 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 non.
Yaa ngi dégg, kooku man mënuma koo gëm quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais Jimbori tey pourquoi pas gisoo ni que Sidi tey jii ak Ndeya, comme que Ndeya gis nañu que ni actrice bu mag la, joué na si pas mal de séries, est-ce que gisoo ni tey?
Actrice bu ndaw amul fii.
Waa léegi dama ne waa léegi may ma ma ñëw.
Xam nga tey yéen dafa am benn affaire chaque jour da ngeen koy jaawale.
Waaw.
Da ngeen di jaawale artiste ak décor.
Ak décor.
Da nga bëgg a wax Ndeya
D'accord, maanaam.
Te non, waxuma décor la de, mais xam nga ñun théâtre dañoo demoon ci école ba di ko galère, di ko jàng ba doon ponkali
décor la.
Waaw, da ngeen see mbapat.
ma gi jëm. Wax dëgg Yàlla, comme gisaguma comme jigéen ñi, comme ku mel ni Ndumbe Dieng, ay ñoom Mariama Balde, comme ñooñu dañ daan da ngay rompe ci école bii
Waaw. Dëgg la.
Xasaale nga ma.
ba génn. Léegi waa léegi buñ la
Ñoom ay actrice lañ.
Xasaale nga ma.
Ñoom ay actrice lañ, ñoom Fatou Mbaye ay actrice lañ, duñu ay
gisee nga xees, léegi buñ la gisee nga xees.
Waaw.
Xasaale na ma man.
artiste comédien.
Waa xaara, buñ la gisee sax nga xees, am bu am jàmm gën faas mbaaw.
Waaw,
Daa benn daaguwaale noonu.
Yaa ngi dégg ñu ne jëlal booy bi.
maa la wax.
Du dëgg, waxuma kii wala kee, mais léeg-léeg aar dañuy jaawale artiste ak décor.
Waay. Dëgg la.
Du dëgg, waxuma ko lool, mais dama ni Sidi Diop ay way xamoo aar léeg-léeg aar ci boppam dafa am façon jigéen bu mu soxla. Tey jii bu sa jabar ñëwoon fiir yenn fiir yi rek, sa aar day tëju.
Mais koo nekk 5 ans xam nga jikkoom yow tamit.
Du dëgg. Non, man waxuma ñoom seen 5 ans 6 ans de, nañ am 10 ans.
Ok.
Mais si Sidi Diop laa wax, bala may gëm lii clip laa ko jàppe.
Waa léegi pourquoi pas?
Gëwuma ne takku jabar ma nga fa.
Waa léegi
Ah, man de maa ngi yow yam ba sus
Waaw.
pourquoi, waa léegi yow pourquoi pas?
Yow Sidi benn oto boo xam ne barki démb lañ ko jàppe muy jooy, oto boobu daanaka bu liggéeyoon mën na jënd double oto boobu.
ba keroog may gisaat leneen.
Mais yow pourquoi pas, pourquoi pas?
Wax dëgg dem ba oto amul këyit, ah naan dañ ma ko may, ah.
Ma ne pourquoi pas tey yow gisoo ni tey jii peut-être couple nu mu tuddati Sidi Diop ak ki nga xamante ne moom mooy Ndeya Nastu dafa war a nekk comme genre couple Jay-Z ak Beyoncé?
Non, ñaar ñi ngay lim nii.
Tey jii mu nekk artiste plat. Ah mais pourquoi?
Waa xaara, ñi ngay lim nii, ñooñu dañoo liggéey de.
Ñoom ñaar ñëpp ay célébrité lañ. Waaw. Mais liggéey, mais Sidi mi ngi liggéey. Non non, tey moom d'accord maa yow.
Waa déedéet, waxuma la Sidi, xaara, Sidi mi ngi liggéey, mais liggéeyu Europe ak Amérique ak Sénégal du benn.
Waaw. Ah. Ah.
Loolu pour Siteu yaa diamétralement opposé.
Sénégal seen liggéey dafa xaw a yeex. Dama ne man su ma yoroon Sidi Diop, man yor ko nii, waaw, ya ma encadré ko.
Waaw, comme ci encadrement bi. Waaw. D'accord.
Lii nii ba tey jii damay ñëw ci yéen ne leen Sidi Diop kat immeuble nangam jëndal naa ko ko, moo ko moom léegi.
Mm. Mhm.
Sidi Diop kat jëndal naa ko matériel musique temps ba pare bàyyi Sidi mu doog a wax lii.
Mm.
Mais ku siiw dafa am lu jiitu. Xam nga tey Wally Seck, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
D'accord. Mhm.
Saa boo demee buntu këram xam ni wax dëgg Yàlla bu takkee war naa takk.
Waaw. Waaw.
Mais dama ne ba may dal ak gis sawaay ba léegi ay kër jàmbur laa koy gisee, mu fa du ñëw kër Wally daje bi non.
Mm. Mm.
Yow daal grand Jimbori, kon su ma la déggee, Sidi balaa mu doon jël, bu dee lii ñuy wax ne day takk soxna
Sidi sab
Mm.
ba xam dëgg la
dëgg la,
Waaw.
ah.
bala mu doon def lii waroon na taxawal këram ba pare soog a takk jabar.
Non, moom li waroon njëkk a nekk jabaram mooy orchestre bu garaaw,
Orchestre.
Orchestre mu am orchestre bu taxaw ba pare.
matériel bu dëgër. Bu ko amoon nii kum bëgg ci réew mi mën na laa takk.
Mën na laa takk
Mm.
Waaw, mais damay bañ nga indi jigéen ba pare bagage yooyu kañ nga koy jënd?
yow waay sax.
Mais damaa ragal na nga am benn mais Jimbori
Li nga war a jëndee bagage boo ko takkee jabar foo jëm?
Ah, surprise mën naa am de,
damaa non mais Jimbori, waaw kay, foofu laa doon ñëwee.
Tamaak sabar dong du way yi de.
mën naa am de surprise.
Est-ce que naroo am surprise? Damaa ragal ni dafa nar a marié ba pare rek nga daal di gis kër gi, gis orchestre bi yëpp daal di
Surtout lancé kër gi kër
Non, non, da man dama ne
tegandoo noonu. Waaw,
Waaw, lépp mën naa nekk de, lépp
dama ne
lépp mën naa
mën na génnandoo.
dama ne bañu, xam nga man bañu ma
ñëwandoo de, qui sait.
Rose, loo doon wax?
loolu, mais kër gi moo war a njëkk ak orchestre bi moo war a njëkk ba pare.
Waaw.
Kër bu fu mu toll bu ma bokkoon ci staffam, orchestre laay njëkk, laay fexe ba mu am ko
looloo logique sax nag, looloo logique.
Waa léegi waa
njëkk ba pare, am label ba pare, kër gi doog a ñëw. Kuy lambar lambari ma doog laa indi nga lambar lambari bu barke
yaa wax lii.
Bu la neexee takk ñeent ci même jour.
Rasulilaay. Yow ñaata champion ñoo nekk fii bëgg a takk staff ba ne la mukk.
Kon Fatou, waaw, kon Fatou Mbaye mën nañoo xaar que ni bis bu ñaareel war a ñëwee si Jimbori kër day damay may ma ne ma ne wuy ma, danga may may ba pare.
En tout cas daal bu en tout cas bu jabar wàccee ci appartement ma rus man. Bu dee li ngeen mayee dëgg la.
Ma ne danga may may laa wax.
Waaw waaw
Waaw, danga may may.
Waaw, may ko lay la lu
Dama ne yow xam nga fi mu ne nii dañ lay vaar parce que Alburax lañ nekk.
waaw waaw
Waaw, léegi nag yow bis bu ñaareel waree ñëw, léegi yow na nga ubbi kër bu bees tàq ba pare, ñu ne fii Jimbori ko moom ba pare tamit na nga ubbi nag oto bu bees tàq 4x4 daal di teg.
waaw waaw
Bu boobaa nag daal ne nag am naa droit takk ñaareel, mais bis boo fi takkee ñaareel dugg si appartement ah fafa
waaw waaw.
Daa mel ni moom appartement yi lay bañ.
fii lañ koy
ah baax na, fii lañ lay indi de.
Non, man xam nga
Seydi Buzz lañ koy indi kaa ko.
Ah
man moom sama kër, sama doom yi ma yor doom aw ma fu ma leen dugal ba fay dugal kenn.
ah.
Waaw,
Mais ñaareel, xam nga ñaareel buy ñëw moom kay yéen doo leen tàggoo.
Non, dégguloo ma, xam nga foofu duma fa indi ñaareel. Sama doom yi ma war leen ranger indi la fa ngay dolliwaat.
casé leen
Ah.
Loolu man da nekk yow tam.
njaboot gi gën a kii.
Ah dé.